Jàpp doomu aadama yi, lii lan la? Tribune yéene kaay ak Laas fitnaal goo xam ne moom la ñu naroon a def kon ci biir réew mi day. Waaw, looloo seen. Waaw, ba tax na nag Guy Marius Sagna mi lé ak Assane Diouf daal dinañ leen teg loxo day. Clédor Sène jàppale ne tey ji leen nag danañu ko jàpp day mar di tali. Dama ne la am na benn audio boo xam ne day looloo tax nag ba waa nguur gi lé di pat pati laa la wax, bañ ko déggee dañoo tiit. Waaw, yéene kaa gi de gis nga waa dig yi nga xam ne jamonoy Abdou Diouf dañ leen doon tuumaal nag ne wàllum police politique la day, loolee mooy xeeñ fi mu nekk ne de. Waaw, parce que nag démb ba léegi ni lé police baa ngi jayax jayax laa lay wax nii ci kaw nit ñi di jàpp kon ay activiste rek. Te gis nga bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaaru Laas, benn élément wu audio boo xam ne day gars yi dañ ci doon menacé ne boo sàgganee dañ ñu yëngal gësam réew mi laa la wax, trouble à l'ordre public, mar di Italie, mar di Italie. Waaw, loolee nag moo sabab kon ñu daal di leen teg loxo ni lée. Enquête yéene kaay ne Guy Marius Sagna day ak Assane Diouf, waaw, daal dinañuy fanaan nag seen guddi gu njëkk kon laa lay wax nii ca diggale. L'Observateur ne benn plan day la gars yi laloon ngir manifestation yoo xam ne kon ci diwaanu Dakar Ndiaye Diop gi lée naroon naa doy waar, waaye waa dig day faxas nañu loolee nga xam ne moom la gars yi naroon laa la wax. Clédor Sène, waaw, ala xam gars yi ñu ngi leen di wër de. Vox Populi ne tey nag ma expliqué la audio boobee nan la rëccee Clédor Sène laa lay wax ni lee ba dem kon ca mbedd ma. Ah waaw, looloo sabab kon ñu leen di wër ni le ak di leen jàpp, parce que Clédor Sène day expliqué la te nangu na tamit ne kàddu yi nekk ca audio boobee moom la laa la wax. Waaw, waaye Clédor yemu ca, ndaxte Sène mi le yekk na lu mel ni xamee benn waajoo xam ne moo nekk ca mouvement bi le di Clair Vision. Waa joojee la tuumaal de, ne koo kee nag moo jël kon seeni kàddu yo daal di koy génnee ngir moom Clédor Sène moomee ñu daal di koy liquider laa la wax. 24 heures yéene kaa ne en tout cas waa di day luy daal réew mi le insurrection bi, waaw, ca kawam lañ dal de. Source aané loolee day la kilifa am ab ñaaw njort laa la wax, insurrection présumée. Looloo sabab kon ba ñu jàpp Guy Marius Sagna mi le ak Assane Diouf. Te Clédor Sène day ñi ngi koy wër. Les ko yéene kaa ne de Clédor Sène kay démb ci guddi daal dinay xam le ne police nga këram te gars yi danañu ko jàpp tey ji ci fajar gi laa la wax. Tribune yéene kaa ne waa dig yemuñ ca dee déedéet, parce que nag dem nañu kon ca université Cheikh Anta Diop ba Ndakaaru ga nga xam ne dañu faa jëlee ay cour, ay jaasi, ay mbolde ak ay barre de fer. Allahu akbar. Évidence yéene kaa ne étudiants yi nekk ca Pastef day ak waa FRAPP, waaw, Aliou Sall la ñu tuumaal laa la wax, rako Macky Sall bi la ñu tuumaal, parce que Moustapha Sano nee na Aliou Sall ci boppam kon ca démb ja la fa ñëw ay 2 heures du matin daal di menacer waa maire du mouvement élèves et étudiants républicains, ne leen régler leen problème mu Sonko bi ñëw fii ci université, parce que yéen mënuñu weer wu ne ñu jox leen 7 millions laa la wax. Kon nag ñun aussi duñ mën a nangu lii Sonko def fi barki démb. Moustapha Sano ne ca ëllëg Sénégal la gars yi génnee kon seen vidéo boobee naan perquisition ñeng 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 patati patata dugg na fi génn. Te ñun nag li ñuy wax ci rek Macky Sall bi la di Alioune Sall dañ cee yor ay preuve yu leer nañ. Yéen kaa gi ne en tout cas teg loxo bi nga xam ni kon ñu ngi koy teg loxo ni lé waa Pastef ak activiste yi, waaw, lii police di def ni lé fitna gi wóorul de, wóorul kay. Ahmed Khalifa Niass tey daal dinay jokkoo téléphone ak Ousmane Sonko, xamal ne ko carrément moom Ahmed Khalifa Niass ne ko maa ngi lay jàppale dina soutenir yow Ousmane Sonko. Abdoulaye Sow APR Kër Massar ci tribune yéene kaay, waaw, nee na man damaa waxeewul sax ne casquette APR, damay wax en tant que citoyen. Dama ne la gis nga coow lii ñaare ko séq laa la wax, ku jigéen ki porté na plainte, kon nag nañ leen respecté suñu justice bi lé. Abdoulaye Sow APR Kër Massar yemu ca, ndaxte nee na ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy ruux yenn jeunes yi di leen manipuler ngir ñu taal réew mi, loolee nañu ko takkal laa la wax. Le témoin yéene kaay ne commission ad hoc ba dee daal dinañu jébbal nag njiital Pastef plénière ba. Ousmane Sonko kay seeraas la ñu ko jëmee de, abattoir ba la jëm, dañ koy rey de, immunité parlementaire am dañ koy laal de. Source aane en tout cas Ousmane Sonko day moom uus, waaw, jafe-jafeem yaa ngay door nag. Conférence des présidents suba ci àllarba ji la ñu ko convoqué, gannaaw ga nag la ñuy lalli malaanu kirange di immunité parlementaire am. Allahu akbar. Le Quotidien yéene kaa ne coowal njiital Pastef gi day Ousmane Sonko, waaw, daal dinay xaaj opposition ba laa la wax. Abdou Bara Dolly bokk gis-gis, waaw, la muy sàkku daal mooy président groupe parlementaire opposition bi le na tekki ndomba tànkam, waaye waa PDS dañoo bañ. Box boobu li ne xuloo am na de ci ñaari Bara Dolly Mbàkke Mbàkke laa la wax ci coowal Sonko, waaw, parce que waaye bokk gis-gis ci day dane waaye PDS yi le tekkil sa ndomba tànk ca commission ad hoc ba. Maa la ko wax. Critique yéene kaay ne ah gars yi de daanaka pare nañ liggéey ba lalli malaanu kiiraange. Maa la ko wax. Réew mi quotidien ne en tout cas Ousmane Sonko day wax na Cheikh Bara Dolly Mbacké, waaw, ne ko bul siéger ci commission ad hoc boobee ci sama tur laa la wax. Waaye PDS day nee nañu ñett duñu tekki seen ndomba tànk. Libération yéene kaay ne coowal Birame Souleye Diop de ak ñama àndal, waaw, procureur day la muy sàkk mooy Birame Souleye Diop ak Dahirou Thiam nañ leen te ci kaso bi mandat de dépôt. Jabaru Birame day Patricia Marianne Ndul, Abbas Sall ak Fatima Mbeng ak Bawar Thiam, contrôle judiciaire. Nañ leen bàyyi ñu ñibbi, waaye buur da leen di tëg bët. Dossier ba day denk nañ ko nag doyen des juges bi nga xam ne tey ji lay commencé di déglu gaay. Waaye Aline Badara Dia mi nga xam ne kon ca Ndar la ñu ko jàppee nag, jàngalekat bi day ndeke CEM Pikine bi lay jàngale te membre Benno Bokk Yaakaar la. En tout cas fekk nañ ci ay bagaasam day montage bi ñu defal kon maître Dior Diagne muy tëgg tamit Pape Alé Niang, ci téléphone am lañ ko fekk. Tribune yéene kaay Sud Quotidien tolluwaaye réew mi ci wàllum politique day ak mbirum état de droit. Waaw, lu tolloo 102 ci ay universitaire day nee nañu mbir mi doxul de. Sénégal nii muy doxee ci wàllum état de droit du dëgg du yoon laa la wax. Vox Populi ne campagne bi day ngir ñàkk doomu aadama yi jàppale ne tey jëlee lay door. Waa kër docteur dee la ñuy njëkk a pikiir. Le Soleil yéene kaay ne ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine day ñoom i dugg nañ ca mbir ma de, ah ci ñax yi. Waaw, parce que kuréel gi njaboote ulema ak imam yi Sénégal yi lée bu Alaaji Moustapha Gueye, waaw, nee nañu gis nga ñaxu gi lée fàggandiku la bëgg sa réew te loolee nag la diine kon santaane. Ah waaw, Direct News ne BRT gi de ak main d'œuvre locale ba. Waaw, waa sotu day rapport bi nga xam ne moom la IDF la bëgg yu gi luy def. Waaw, nee nañ mbir mi baaxul de, na ko gars yi xoolaat cey BRT. Yow xanaa balaa nga naan BRT ne TER gi, train express régional bi, balaa nga naan BRT xanaa nga ne coowal pétrole bi nañ ko leeral. Pétrole bi moom ak lu muy yàgg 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 dana mës a leer, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.